Manantali ba léegi ñu
Ñu ngi koy fay.
Ba tey.
Waaw, parce que niñ la ko lebalee la. Mais yow, leb yi nga defagum nii yow pour 3 ans la.
Dafay gàtt quoi.
Waaw, maturité bi 3 ans.
Waaw.
Or Banque mondiale mën na la lebal loo xamante ne mën na dem ba 10 ans wala 20 ak taux bu Bu wàcc.
État bu wàcc. Te état bu ñëw yóbbu doo ko sax yëg. Te Bala nga àgg mën a yeneen day ñëwaat.
Doo ko sax yëg. Waaw. Mais imagine ñii tey buñ fi jógee woon léegi léegi nii, yow keneen bu ñëwee day am problème.
Dafa ñëwaat.
Parce que leb li ñu la lebal la pour 3 ans la wala pour 2 ans. Lebaluñ la ko pour nga jëm 10 ans wala ki, alors que ñun yi ñu lebal lii yëpp c'est pour ça. Boo koy fay doo ko yëg. Léegi nag yow non seulement amoo xaalis, nga ne waa Chine nee nañ léegi, yaa ngi dégg, les taxes douanières là pour les pays africains jëlee nañ ko fi. Mais xam nga Chine li mu ñuy teg ñun, yow xam nga Chine, ñun Chine li muy am suñu réew. Derki démb amul sa benn naw la jigéen bu ñu jàpp.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Benn femme, xaw ma Touba, xaw ma tulan, am na nu ñu ko tuddee kii am société boobu ki ñu wax ne dafa defoon ay rapport là, rapport ci benn étude. Ñu jàpp ko tout récemment, xaw ma lan saw.
Boobu yëguma ko.
Ñoo def falsifié kii.
Dafa falsifié rapport xaw ma lan. Waaw, benn rapport xaw ma lan pour sécurité xaw ma kenn daal ku war a def ay sur des projets daal.
Waaw.
Ñu xam ne kii ça n'a pas été fait, dañ ko falsifié. Femme bi xaw ma lu mu tudd, dinaa ko xool wax la. Mais kooku xam nga kan lañ tudd? Ñi ñu tudd yëpp ay citoyen, ay société chinoise lañ. Te bi ci gën a garaaw mooy ki nga jox projet autoroute de l'eau, muy Sino Hydro.
Waaw, moom la ko jox.
Moom moo def loo femme bi rapport kii boobu, rapport boobu ñuy wax noonu. Ne kii ñi société bi ak société bi ak société bi la. Te kooku nga jox autoroute de l'eau bi nga bëgg a def. Te kenn gisagu ko. Donc yow amatoo partenaire stratégique, amatoo ko. Ñun dañ daan toog ne ñun suñu partenaire stratégique c'est la France, mais ñii kan mooy seen partenaire stratégique? Wax ma ko.
Dañ ko Neen dañ ko diversifier.
Burkina. Burkina la wala?
Waaw.
Neen dañ ko diversifier.
Wala Mali wala Guinée.
Neen dañ ko diversifier.
Waaw, mais diversifier kan moo amul relation ak ñeneen ñi? Mais nit di am wéeruwaay lañ wax.
Mais ñun loolu lañu amul nag, dañ ko manqué.
C'est-à-dire en terme d'économie da nga am wéeruwaay. Xam nga yow tey jullit nga, mais ci biir jullit bi da nga ut wéeruwaay ni ñu ne ma murit laa, wala kii ne tijaan la, kii ne lii. Mais yow ci économie réew ci say tey partenaire, mais am na ko xamante ni mooy sa wéeruwaay. Tey loo bëgg fa nga jaar. Un, non seulement amoo ko, c'est sur la France, mais yow même au niveau des partenaires financiers internationaux, mais amatoo fa kenn.
Waaw, loolu dëgg, am loo kenn.
Kan la?
Du kenn.
Am dafa kenn.
Yow sa say franc CFA bi, xam nga yaa ngi dégg ñu ko doon wax.
Waaw.
Foo ko dégg te ñu dégg ko?
Fenn.
C'est que allez ñu taxaw ne non, ce n'est plus possible, dañ naan non non non, il faut ñu waxtaan ak tel pays, il faut ñu waxtaan, te ñoom xam nañ ne mënutul nekk de.
Waaw.
C'est lu mënul ne, ñoom duñ la wax mënul ne. Mais il faut ñu jéem ko tourner.
Jaay guerrier.
Waa, jaay guerrier, waxee ko noo xamante ni ne da nga naan non, ñii ñi ngi ci buntu jëlee fi seen franc CFA, na nga fi jëlee. Yow franc CFA da ngay dem France di ko fa jaay. Booy dem France.
Pare nañ ci bu yàgg.
Booy dem Chine, sa franc mën nga jënd Chine.
Déedéet.
Loolu moo tax commerçant yi am problème. Parce que dañoo yor ay devises, mais léegi devises yi mënutoo ko yor pour dem jëndi. Moo tax réew mi tax beneen ni port baa ngi nii, kenn xamatul lu man comme cimetière. Ka fa nekk moom kenn xamul lu muy liggéey.
Neen day changer logo.
Waaw, xool xool yooyu.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Ça ñoom dañu nekk si ay affaires yoo xam
Waaw, dañu nekk ci lu xamante ni ne du loolu la leen Sénégalais yi fa lay.
Vraiment.
Sénégalais yi ñu ngi ci beneen, c'est-à-dire que yow yokkal seen situation. Réew mi moo taxaw. Le Sénégal traverse actuellement, yaa ngi dégg, une morosité financière économique. Ñëpp xam ko. Ñëpp xam ko. Nga toog foofu di fekk benn kër goo xamante ne borom kër gi amul dara, nga ñëw ne ko fayal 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 impôt.
Xooloo rek.
Koo xamante ne amul lu mu lekk, nga ñëw ko 200 000 francs.
Waaw, nee nañ léegi na ñëpp ñuy loué yëpp déclarer seen impôt.
Juuti yëpp.
Ku ko deful di nga ko gis.
Mais yow balaa ngaa fayloo nit ki impôt, jox ko kayitu këram.
D'abord.
Balaa ngaa fayloo nit impôt, ñëw jox ko kayitu këram.
Mais DGID, plus de 500 millions de plus lañ leen laaj, 500 milliards de plus.
Way yow.
Pour résultat.
Loolu fi nga koy jëlee si ñun ñii.
Non mais quand même.
Ah.
Xool loolu rek.
Ci réew mu am pétrole, am kii, am lépp.
C'est le pays des
Ngay taxaw di am nekk ci benn situation bi.
C'est le pays de l'impôt dirigé par des agents des impôts. Ils ne savent que ça.
Mais Aïssatou, nañu waxoon dëgg.
Man dëgg métti.
FMI du la topp, du ko nangu. FMI fee la ñuy taxaw ba nga génne li nga war a waxoon ba pare. Boo ko génnewul, après on va voir.
Mais ñu def bifurcation ci ASER Gate bi. ASER Gate bi mooy kii régie indi leen ma ASER Gate bi, ndax xam nga ñun dañoo bëri ñi ba ñëwee ba tey dañoo bëri ay problème ay weccet. Ñi ngi topp nit ñi parce que après bii régie nga préparé ma suñu otage politique yi. Ñi ngi xas nit ñi, sàcc nga, def nga lii, def nga naa, ñi am problème ak ñoom ba ñu salaamaaleykum Duudu ci lañ indi coowal ASER bi topp ca bu Orange bi.
Orange sa njëkk sax.
Orange njëkk, ASER topp ci. ASER bi nag moom dafa scandaleux.
Nañ foogoon suul nañ ko.
Voilà, mais espagnol yi ñoo bàyyiwul. Ndax espagnol yi nag wax dëgg Yàlla dañoo nangul seen weccet naax saay. Te man li ma jaaxal mooy choqué ma Omar Faye Doudou mooy man damaa gisul ñoom seen scandale yi ñoom comme par miracle dañ koy nëpp nëppal. Man loolu moo ma jaaxal. Booy bi Jean Michel Kankan mi un deux trois léegi day osé sax.
Waaw, di dem di wax.
Waaw, man dama jaaxal.
Day taal ne lii mu non mais franchement.
Mais man kii Day osé dem léegi.
Je comprends pas. Mun mi ngi mi ngi mus a am.
Waaw, di taal yoo xam taal bañ tàqee du tey. Ba pare osé di affronter Thierno Alassane Sall naan ko kaa ñu débattre.
Ouais, mais
Ànd ak greffier stagiaire bee nga xam un greffier stagiaire boo xam ne exercé wul dara, ñu xëy sa def ko DG SOMISEN. Ñuy àndandoo ñoom ñaar def seen créé duo naan dañuy song. Mais bii c'est grave parce que kii régie fàtte ngeen ma defal photo Moustapha Diakhaté de. Waaw, xool dina ko bàyyi si écran bi comme ni nga defee Abdou Nguer, teg leen ko ci kaw Abdou Nguer ngeen bàyyi ko fa. Bu ñu paree fii ba foofu laay ñëw léegi bii police espagnole bi moo ne moo nekk nii di lëj mat.
Sur les traces de virements
Voilà, c'est souvent suspect. Ma fàttali ne dañoo coppati marché bi ci ay Sénégalais muy Air Power Sénégal, ki ko moom di benn Sénégalais bu tudd Seydou Kane. Ñu ne ko ci coppet ci ay moo de moo réglé bi lijjanti ko dem uti ji ay partenaires pour taal espagnol, pour taal gox geeg gox goxaat yi nga xam ne amul lampe. Ñii ñëw, Jean Michel Kankan ñëw na ko coppet puus ko ne jër mbir mi yanoo ko boppam. Leen espagnol yi nag moom dañoo nanguwul nekk agneau du sacrifice. Xam nga tubaab na looy def ak moom la leer. Ñoom dañoo joxe woon avancé démarrage, joxe ay yëf